Jërë ngeen jëf ci seetaan beeg topp bi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Yéen ci seen chaîne HD 221 TV, xibaar ci gàttal, ki leen koy jotal di seen xarit, seen mbokk daal di sosé. Ñu nemmeeku ne nag kii di Coumba Gawlo daanaka rek ba léegi mi ngi wéy rek di jooy ak di jaale bu baax a baax ay mbokkam ki nga xam te ni moo nekkoon première dame foofu ca diwaanu Guinée, ñu gën koo xam ci madame Djiné Kaba Condé. Moom nag nekkoon soxna ki nga xam te ni mooy Alpha Condé. Moom kat ñu nemmeeku ne dafa génn àdduna ni ki samedi bi ñu weesu rek, yemoo ko 8 fan ci weeru yu ñu nekk. Ci noonu ñu nemmeeku ne kii di Coumba Gawlo ma ngi koy naqarlu bu baax a baax, ndax nee na daal moom daal dafa ñàkk ki nga xam te ni moom mooy rakkam wala magam, sëram, daanaka rek moom la ñàkk, mu koy wéy rek di ko naqarlu bu baax a baax a baax. Ci ñoon ñu daal di nemmeeku ne moom ma nga génnee àdduna foofa ca diwaanu France, gannaaw nag ba mu demee yàgg fa lool, ab feebar bu ko tëral ci la daal di génn àdduna. Mbokk yi, li moo nekkoon li gënoon a fes, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen joxa dig daje ba beneen, incha Allah.